Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen nuyu di siyaar. Tey lépp jàmm ko. Non, tey dama am lu ma naqari quoi, billaahi. Non, tay moom sincèrement par Ousmane Sonko moom nangu suñu gël yëpp, daanaka sax nangu na jabar jàmm. Lii mooy lan gars yi? TikTok bi Ousmane Sonko moo ci bombu bàyyi, billaahi. Foo dugg gis jigéen ñi classe ko. Am na suñu may woo sax naan ma Ousmane Sonko dafa nangu seen gël, affaire yooyu. Ah, lii mun see ñàkk sax. Sincèrement par xale bi ñëpp ko bëgg moom, kii kenn bañu ko. Ousmane Sonko yàlla na si jàmm yàgg. Ah, mooy loolu. Loolu xale yi mool yi xolam. Sincèrement parler, lii mooy loolu quoi, billahi. Man de lii jaral la ma nekk président. Romb jigéen di la collage di la kii, affaire yooyu mooy loolu. Ah, doy na waar de. Wala xale yi ni ñu taaroo, masha Allah. Waa commencé mer sax mooy loolu. Nit ñi xeexal la ba ngay bëgg a dee, nga ñëw nangu gël jàmbur yi. Ah, jigéen tamit kenn yeesu leen, dañoo bëgg góor trop. Gars ne isaa yi mooy loolu de. Man moom isaa yi moom maa ngi doog a ñëwaat sax ci marché bi laa demoon di wutub kos, bëgg a nekk président. Ah, waaye réew mooy loolu de. Fii ngay signé contrat, Macky Sall tëj la. Réew moo xam ne comme lido génn jàpp tëj. Ah, doy na waar, métti sincèrement parler mooy loolu. Waaw. Waaw, man de affaire artiste comédien yi moom amuñu fi, moom maa leen ëpp fit foofu, billaahi. Na nga posé candidat. Waaw, boo lijjantee ab saison jox maire ñuy jaay café, buñ jaayee café ba nga xamante ni kii na, après nga jaay nga am ne am ci am dara, après nga versé. Waaye versement moom mooy problème de. Maire yi dañoo compliqué de. Fii lañ lay quartier poto naq la ci poto ne danga ma fay force, doo ci man dara nag. Ah, doy na waar. Man de moom ay te ay Madické Niang yi mënuñu moom ay taj ko yooyu foofu lañ xam. Maa leen gën a sariñ man fuuf. Waaw, ay Macky Sall, maa ngi jégalu nag bala nga maa rokk ci Sambour neuf te lu ma ñu koy rokk Sambour neuf 19 heures tal na ma may mu fekk sama lal may xandoor. Nga ko mën nga posé candidat yow moom sariñ man nga. Waaw, waaye moom nag xeer yi bëri mooy loolu. Ah, doy na waar. Xale yi jigéen ñi ma gis ci TikTok bi moom ñu ngay lëmbi. Ousmane Sonko taay am na bës trop. Waaw, moom Ousmane Sonko moom, ah, doy na waar. Waaw, keroog laa gis benn waay doom jigéen rek mu peñe ko, mu ne maa ngi ko sax bàyyi woon ko sax gel ba. Ah, wax na dëgg de, taay moom dañ koy kolaal ci ko dugal ci TikTok bi rek. TikTok la te dooma TikTok. Waaw, Instagram bi tamit moo ci bës. Doy na waar. Ay Macky Sall, maa ngi jégalu nag bala nga maa rokk ci Sambour neuf te lu ma ñu koy rokk Sambour neuf 19 heures tal na ma may mu fekk sama lal may xandoor. Asalaamaaleykum gars yi, si lu ngeen ne lépp jàmm. Waaw, tissu yi baax yaa ngi nii, jasneer yi am fulla te baax. Ma ne ku bëgg lu baax da ngay def lu baax. Ma ne ku bëgg lu baax ñëwal ci Seexuna Ba mii. E defal ndànk, wuy sama ndey ma ngay jeex, wuy sama ndey wooy, e wàccal ko yow ma ngay jeex. Dama ne gaaw leen balaa muy jeex laa. Seexuna Ba mii moo koy jaay laa. Gaaw leen laa si Seexuna bi disponible ci Seexuna Ba ak ci groupe am bépp ci biir. Ma ne laa kon gaaw balaa muy jeex. Ma ne yu baax yaa ngi nii laa. Ku bëgg lu baax def lu baax. Xoolal kii di ñëw, e looy daw soxna si, soxna si looy waaw waa gi nii, defal ndànk balaa muy jeex. Ma ne gars yi gaaw leen ñëw balaa muy jeex. Wasalaam. Seexuna Ba, ku bëgg lu baax def lu baax ak avec sama groupe rek Seexuna Ba. Ma ne dara du yomb, dara du des. Billaahi ñàkk la, billaahi.